Xam nga ne gannaaw bu ñuy julli julli juróom, rax ci ne yaa ngi def ay awraad tariqa, loolu yëpp pour gën a jegeñ lu Yàlla, rax ci def di jës ay guddi di ko dundal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di lela ñam, di jéem a baax ci nit ñi, di moytu lu bon, di bëgg lu baax, ba bokk ci sette su baax si. Loolu mooy yar bi nga xam ne moom mooy yari mag ñi. Lu baax lu ne def nañ ko, waaye nuñ gën a defee lu baax rek gën a ragal, ndax dañuy laaj seen bopp mbaa bakkan yi amut ci cër, te bakkan lu mu am cër Yàlla amatul soxla ci loolu. Yàlla mooy agna shurakaay ani sharik, moo gën a doylu ci bokkaale wëlis bokkaale kat yépp. Lu ko nit bokkaale rek moom mu gedd wàllam, ndax moo la moom ki nga koy bokkaale. Léegi boo ko bokkaale keneen rek daf lay boole kooku yépp sànni. Waaye wax ji mooy boo demoon ba xam ne Yàlla gërëm na la, nangul na la, dangaa war a topp Yàlla fi mu ne nii ngir sant Yàlla. Te loolu mooy yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne daf daan naafila guddi ba ay tànkam di niwi, ba sayyidatuna Aïcha radiallahu anha di ko wax ne ko lu tax ngay def lii te yow Yàlla baal na la ci la jiitu ci say bàkkaat ak ci la mujj. Mu ne afala akunu abdan shakuran, ndax du ma nekk jaam buy santaakoo ni borom sa jaam buy sant boromam. Kon nga xam ne ndeke bëgg a dugg aljanna wala bëgg a mucc ci safara rek duun moo tax nit ku baax war a topp Yàlla, waaye nit ku baax war naa dem ba àgg ci mën a topp Yàlla, topp bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir ne bu woo xamoon ne sax aljanna nga jëm, nga xam ne ndeke Yàlla moom moo xeeyoo jaamu. Boo xamoon ne tim bàkkaat bi Yàlla dana ko baale, nga bokk ci gaayey wax ne la bàyyi wax ne Shibli waxoon na ko ne maasiyatun irtakabaha al abdu sawaata wa in gufirat, ne ñaawteef boo xam ne jaam bi daf koo toggoo ci kanam boromam, mu ne ñaaw na ñaaw na jeeg donte baale nañ ko. Bàyyi mu ne lu mënta xew rek jaam bi suturaam uññeeku na ci kanam buur.